Sénégal maa ngi siyaar ka si nekk man dala jox sa wàccuwaay. Ah, Abbé Latyr Ndiaye, yaa ngi wax, def nga texte bu gudd, nga ne da ngay jëm cadre Ousmane Sonko. Si sa texte bi lire naa si mot boo xam ne wala boog moo si ëpp, tu parles wala boog vous parlez de politesse. Donc li ma lay wax rek mooy Ousmane Sonko amul ku ko gën a poli. C'est juste rek dañ la bëgg xamal ne la lu jëm su wàllum voile, loolu suñu diine moo ñu ko sante. Catholique nag, bu ngeen amee école boo xamante ne da ngeen di interdire voile si dëkk boo xamante ne laïcité moo fi daw, bu boobaa nag bu beneen gouvernement ñëwee ne moom dootuñu nangooti école yi nga xamante ne dañuy interdire voile, tuddul sax tur, waaw, tuddul sax tur. Donc bu fekkee ne yow da ngaa gis ne wax jooju dafa xaw a, xaw ma ni nga ko waxee, dafa xaw a diis wala boog yaruwut, mais bien sûr yaru na, parce que loolu suñu religion moo ñu ko may, suñu religion moo ñu ko may. Voilà, école bi nag bu nekk biir Sénégal, Sénégal nekk dëkk laïcité, ah, ba pare ngeen ne képp kuy muuru du jàngee seen école. Te aussi te bu leen fàtte ne am ngeen ay sœur, yéen sœurs yi da ngeen di muuru. Voilà, mu ngo jullit yi bu ñuy jàngee si foofu, bu ñuy muuru, kon kañ gisuma dara lu leen lu tax ngeen di ko interdire, parce que c'est la religion musulmane. Te yéen ay sœurs yi ñu bëri di muuru, bon, sœurs yi di muuru bokk. Ah, il ne faut pas maanaam mélanger les choses, il ne faut pas mélanger les choses. Sonko lu mu wax tudd sax tur, heureusement tudd benn école, dane tudd benn tur école, dane école doo nangu école bu interdire voile. Waaw, jullit yi interdire ñu loolu, interdire ñu ko de. Tey jii femme catholique mën na ñëw def comme sœur yi ni ñuy muura, duñ ko génne, duñ ne ko dindi ko mukk si kër ak àddina. Donc pourquoi jullit war a jàng si école catholique yi du bu muuroo ngeen ne du fi jàng parce que dafa muuru? C'est pas ça. Ñun dañoo sukkandiku si li ñu Alxuraan wax. Ñoom nag ñoo yor pouvoir, ñoo yor dëkk bi, te loolu moom dafay jóg. Tolérance mooy ka si nekk diineem la mu sante nga nangul ko loolu. Du la tey nag yow nga jàngale, du la tey sa école nekk di dox.